Waaw, ñoo ngi leen di fay. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, waaw.
D'accord, honorable, tey dañ lay féliciter vraiment, parce que nag yaakaar naa ne fierté la tey nga daal di ñëw nekk député, fas yéene teewal Assemblée nationale sénégalais yi nga xamante ne ñoom ñoo la fa yabal.
Waaw, di sant Yàlla rek, comme niñ koy waxee tout le temps. Yan la boo xam ne am na sant Yàlla, mais am na nattu, mais lépp rek àdduna moom laqad xalaqnal insaana fi kabadin. Yàlla moo bind doomu aadama waaye bëgg muy sonn. Donc kon sonn moom mënul ñàkk. Léegi nag sonnal sa réew mooy li ëpp solo, te jël ndomba tànk député tamit loolu la rek. Mooy maa ngi nii Assemblée nationale laa jóge. Fi ma jëm si nii sax liggéey laa fi doon def pour suba dañoo am plénière lundi, incha allahu taala ci la ñuy tàmbali wate budget bi. Daanaka dina am lu ëpp 15 jours yoo xam ne ni ñu gisee programme bi, 10 heures ci sub, non, 9 heures sax ngay génn sa kër bala nga faa duggaat, xam naa 1 heure du matin. Mais loolu lépp nag pour liggéeyal Sénégal. Loolu am na coono, mais day am bànneex parce que askan bi ngay biñ la tànn teg la foofu, loo fi sonn rek pour ñoom la. Loolu moo ci coono ak bànneex daal, waaw.
Ndax Cheikh Bara mën nañu ko xaar mu ute ak député yi nga xamante ni ñoom ñoo mujjee génn Assemblée nationale?
Waaw, non, député yi génn def nañ seen devoir, man loolu laa gis. Député yi fi nekk dañuy def seen devoir. Mënumaa wax dinañ wuute wala duñu wuute, mais sénégalais yi ñooy apprécier, parce que ñoom bu ñu defee seen devoir ba pare, ñun ñoom ñooy xool ne ñii lii lañ. Ñun tamit ñi ngi ñaan Yàlla rek li tax sénégalais yi yaakaar ñu ba dugal ñu foofu, nañ ko def ba buñ ëllëgee suñuy wax histoire député yooyu ñu ne ah, bii kat baaxoon na, voilà.
Cheikh Bara, député lan la?
Waaw, non, man député lan, maanaam man.
Askan bi wala Pastef? Parce que Assemblée nationale dafa am nu ñu ko baaxoo xamee ci 14e législature bi nga xam ne.
Non, xam nga député Waaw, xam nga député moom ñaar la, mooy kenn mënu koo nekk te askan bi defu la ko. Sonko ak lu mu la bëgg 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 da lay tànn def la ci liste, proposer askan wi, ñoom ñooy valider. Kon donc mën ngaa wax ne kenn mënul nekk député leneen lu dul député askan bi, parce que askan bi ñooy tànn seen député. Mi ngi mel ne nga naan président bi président wu kan la? Président bi président wu sénégalais yi rek la mën a doon, parce que keneen amul pouvoir sa fal ko. Député tamit ni ñuy fale président de la république lañ koy fale. Amul kenn ku am pouvoir fal député ku dul askanu Sénégal. Kon député bu mu mën a doon, askanu Sénégal ñoom ñoo la fal, ñoom nga fi mën a nekkal.
D'accord, duñu taxaw ak l'honorable ba bàyyi te duñ la laaj ci actualité. Gis nga récemment li nga xamante ni moom moo xew ca mairie bu Dakar, Barthélémy Dias, conférence de presse bi nga xam ne mi ngi ko doon amal, ñu gis force de l'ordre yi daal di dugg tere ko ko. Tey député sénégalais nga, lan ngay wax ci acte boobu nga xam ne def nañ ko?
Waaw, Yàlla xam na ne man sifruma depuis suba ba léegi, parce que dañoo amoon te ajuma ji moom dañuy xëy, tey dañoo amoon commission des lois réunion buñ fa amoon, parce que dañu war a def suba plénière conseil ak conseil économique social dañ leen war a supprimer suba, loolu lañ war a wate. Ci loolu lañ nekkoon. Siifruma ci dara nag ci actualité yi, mais maa ngi ko doon siifur depuis. Li mu am rek mooy man démb ku seetaan chronique bi may def Walfadjri, waxoon naa ne li may jaaxal mooy loi Sénégal wax ne lii la, waa Pastef ñëw jaar feneen. Mais man du ma jaaxal loi ne nii lay demee, Pastef ñëw def loolu, parce que kum neex mën ngaa wax, mais bi sos Pastef solo sosoo 2014 ba tey amul benn bis bu nit mën a wax ne loi bi lii la wax, Pastef respecté wuñ ko, lee lañ def. Ba ci loi, maanaam règlement yi nga xamante ne moom la parti politique wala wàccoo ci ministre de l'intérieur, parti Pastef seul ak parti PUR ñooy dem ba ministre de l'intérieur ñuy def seen régularisation, maanaam wàccoo ak sart yi ñu leen teg. Pastef moom noonu la mel. Léegi nag mu nekkaat beneen affaire, mooy ki fi nekk muy président de la république Bassirou Diomaye Faye, dafa nekk nit koo xam ne bañ koy bëgg a fal laa waxoon ne Diomaye saxaar la, xamul lu dul abraay, du jaar lu dul yoon. En même temps ki ñu am comme garde sceaux muy Ousmane Diagne, di nit koo xam ne tamit problème mu Barthélémy Dias bii tey moo ko jëlee woon ci postam jamonoy Macky Sall, parce que bi ko Wade di jàpp amoon nañ ay firnde yuy wane ne Barth dafa rey. Looloo taxoon parquet téye ko. Bi ab Macky Sall ñëwee ne rek daan ne disqualifier fait yi nga xamante ne crime la, maanaam ba kee def yi ay taf yëngal, dafa xëccoog Macky Sall ba Macky Sall jëlee ko fa.
Loolu ñu bëri fàttewuñ ko. Kon tey bu doxaatee ba nekk ministre garde sceaux, problème mu Barth ñëwaat ba ci ay tànkam, loi wax ne képp koo xamante ne nii dañ la daan ba daan bi jeex ba nga xam ne xam nga dafa am lu ñu présomption d'innocence, mooy loo mën a def tant que atte wuñ la ba cour suprême pare ci yow, mënuñoo wax ne yaa ko def. Mais bu cour suprême paree nag, képp kuy ab républicain mënoo wax ne kii defu ko. Kon Barth tey liñ ko doon tuumaal, li yoonu Sénégal saxal mooy moo ko def. Loolu nag bu xasee ba am, dafa am ay conséquences, mooy mënatoo toog siège Assemblée nationale, ñu révoqué la nga génn. Code des collectivités locales wax ne kooko tamit bu fekkee ay habitants yi nga xam ne ñoo ko wateeloon sàkku nañ ne kii mënatuñoo nekk suñu maire, préfet da koy dindi teg fa keneen. Loolu nag préfet tamit du tey la ko tàmbali. Khalifa Sall amoon na fi problème ak préfet Dakar ci budget bu mu ko ne woon da nga koy watewaat, mu bañ. Préfet dafa dem defar budget ñëw imposé ko. Barth mii bi mu fiy jëlee Abass Fall dafa waxoon ne ci ndigalu préfet la woon ak bañoon pression préfet. Kon tey préfet tamit dafa def li nga xam ne mooy liggéeyam. Wax ji mën naa bëri, coow mën naa bëri, parce que ay politiciens lañ ko seqal, mais bëgg naa kenn wax ñu benn loi boo xamante ne moom lañ loi moom lañ violé, wala dañu bëgg loi yi nekk fi, constitution bi teg loi yi ba noppi ñu xam am ay sentiment politique bañ cee jaar. Ñun Sénégal loolu yaakaar naa ñaanuñu Yàlla delluwaat ci. Kon donc mu neex mu metti, loolu la loi dogal.
Mais ñuy wax ni dossier jaay doole la parce que ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias moo tëj lu woon Bayna Gueye, ngeen bëgg a fayu ci place yu Bayna mi nga xamante ni moo taxoon ñu tëj ki nga xamante ni moo taxoon ñu tëj kon Bayna. Tey ñu bëri dañu ne maanaam dossier bi fayantoo la, maanaam da ngeen mere Barthélémy Dias.
Non, xam nga fayantoo ci naka? Loolu ku koy wax da nga koy laaj ci naka, parce que réew ci ay loi lay dox. Tey boo demee France, ña ngay politique lu gën a tar li ñuy politique, dañuy def sax motion de censure daaneel gouvernement. Politique moom ànd naag xeex ak xëccoo, mais ci kaw loi yi, ci kaw loi yi la ngay xëccoo ak a xeex. Man bëgg naa ku ma wax ne da ngeen di politique wala dañuy jaay doole, nga wax ban loi la Pastef wala maanaam ban loi la gouvernement Sénégal violé boo xam ne dañ ne woon lii du yoon mu ñëw def ko. Loi Sénégal article 61 ci constitution, article 51 ci nu mu tuddati règlement intérieur assemblée nationale ñoo wax ne ku ñu daan mënatoo, ku ñu daan ba daan bi définitif ba yoon pare ci yow ba wax ne yaa def, mënatoo nekk ab député. Loi bi ñëw topp ko. Leneen lii ñu def tamit article 277 ci code des collectivités locales moo ñu ko sant ñu def ko. Alors léegi lan mooy problème bi? Léegi nag Sénégal ngay gis dëkk boo xam ne da ngay topp yoon, ñu ne la bul topp yoon. Bu dee ci politique nag, Barth, xam nga fii Sénégal benn problème la ñu am, mooy ay leader politique yoo xam ne dañuy mbëkk di dem, seen sentiment la ñuy politique. Da ngay gis ku mënta feesal kaar, gëm ne moom mën naa nekk président. Man xam naa ko nga xam ne dafa woo benn oustaz fii di ko laaj xalaatam ci moom. Oustaz Mbacke Sylla la sax, benn candidat ci présidentielle yi, di ko laaj xalaatam ci noo ma gisee. Mbacke Sylla ne ko bayee boo nga def ci ndànk ndax doo falu, mu mere ko. Dégg nga, par exemple, non dama lay jox rek exemple pour wax la homme politique yi nekk fii dañuy mbëkk di dem, mais da ngay gis ko xam ne mënta am juróomi nit, maanaam gëm ne moom bu demee élection day gagné, nga xam ne moom xamul sax boppam bay xam la leen.
Kan la?
Mais xam nga Barth lii lépp lu ko yóbbee, élection législative yi jàll, ni mu campagne baaxul, ni mu politique baaxul, loolu moo ko indi ci phase bi. Parce que man jàpp naa ne su nekkul woon député ñu dugg ci di ko révoqué, loi bii mënoon na fee nelaw ba mu rëcc te kenn du ko yëg, kenn du ko gis, parce que loi yi dafa bari, ay milliers de milliers de loi la. Mais dafa mel ne li ñuy wax lépp boobu ñuy wax ne bëy bi dëkk bi benn paaka moo fi am, paaka bi benn paaka rek moo am ci dëkk bi, ñu bëgg a rey bëy bi, paaka bi réer. Léegi ñu ne oh paaka bi réer na, bëy bi di fecc far sulli paaka bi. Dégg nga Barth loolu moo ko dal, mooy moom dafa toog ci ay problème yu ne weng, maanaam di jéem a xeex, dem xeex nekk député, ñu dindi ko ci député bi, far nag far nag.
D'accord, d'accord. Jàkkaarloo beeg Ousmane Sonko ngeen di bañ ka, parce que ñëpp nee nañ loxoom génn ci de PM.
Non non non, du question jàkkaarloo Sonko.
Waaw,
Waa aywa nañ ci nan ci nan.
Parce que nee nañu instant bi PM mooy pour justice pour mu pour vraiment daal.
Yow gëm nga ne Ousmane Diagne PM dina ko woo naan ko defal ma lii mu koy def? Pour lan ma ko daan bañal Ablaye Wade? Pour lan ma ko daan bañal Macky Sall?
Allo Cheikh Bara.
Lan moo xew tey? Lan moo bees ba Ousmane Diagne lan la xiif wala lan la mar wala lan la manqué tey ba lu mu doon bañal Wade di ko bañal Macky Sall ñëw di ko nangul Sonko? Sonko yabul Ousmane Diagne bay kay wax ne ko lii nga may defal ci justice bi, parce que xam na ban genre nit la tànn.
Cheikh Bara, benn question actuellement.
Man nag yéen nag damaa daje woon ak yéen di dox rek, ngeen bëgg maa def loo fi cérémonie quoi.
Barthélémy Dias, actuellement Barthélémy Dias, actuellement Barthélémy Dias révoqué nañ ko ci mairie bi.
Ah.
Nii may wax ak yow, mu ngi def conférence de presse.
Foofu ci hôtel de ville bi, ñu bari ne bu ñu xasee ba jëlee ko ci mairie bi, amatul sax droit nekk ci hôtel de ville bi.
Amu ci droit.
Est-ce que yow da ngay partager cette
Amu ci droit.
Kon est-ce que yoon mën na ko dagg li muy def?
Amul droit nekk maire de ville di fa def dara. Man ci loi laay wax. Gis nga soxna si, wallaay man dara ci àdduna jëralu ma fen baa may wax lu dul dëgg, dégg nga? Parce que gis nga internet ak YouTube yi, fii 30 ans am na ñoo xam ne duñ mën a déglooti seen bopp, am na ñoo xam ne duñ mën a xoolati seen bopp. Man lu ma wax dëgg la. Amul benn droit toog foofu à partir de biñ ko notifié ne ko nekkatoo maire Dakar. Bu gëm na fa war a gëm Yàlla te dem. Leneen lu mu fa def dafay tooñ. Moom nag politicien la, dina def ay show politique am lim mën, mais tamit loi, homme de loi yi tamit jàpp naa ne dinañ def seen liggéey ñoom tamit ni mu leen waree. Mais amul luñ ko tooñee moom, tooñ amu fi parce que nekkatul maire Dakar, na dem, voilà.
Jaajëf.